Kaïré ci la président Wade mën a joxe millions yu bari yooyu. Vraiment ngeen dem bëgg a waaxu Khadim Ndiaye mii, ah yow ak sa copain Khadim Gadiaga, ah ngeen bëgg ko waaxu nii vraiment saax saaxee ko ba Khadim Ndiaye taxaw jàkkaarloo wala leen ne affaire de biceps la, ëppale leen ko ay biceps, teg leen affaire pàccoo leen ko wa ilaa mu dal sa kaw. Loolu man Kaïré damaa jommi sax. Waaw, mais bala ngaa tontu nañ ñem seetaan li la Khadim Ndiaye waxoon daa dellu si.
Am na loo xamante ni Khadim Gadiaga ak Kaïré duñ ko wax ba koroog àddunay tukki.
Waaw, lan la?
Loolu ñoom moom xam na, man xam naa.
Man xam.
Lan moo tax à chaque fois que tu parles de Jules, tu as des larmes aux yeux?
Non, en fait, parce qu'il est parti trop tôt, quoi. Tu vois, il est parti trop tôt et puis il est parti trop tôt, quoi. Il est parti trop tôt, il est parti tôt, il est parti trop tôt. Il est parti trop tôt, il n'a pas fini tout ce qu'il voulait faire.
Ay tubaab ba ko jox xaalis milliards yi mu yor.
Dinañ ci ñëw, na ma wax waa Yoff yi ba pare.
Xaalis bu bëri la.
Dina ko leeral ñun ñi de.
Doon muus ci ataaya ji.
Indi
Non, sama internet bi dama koy dagg.
Suukar bi moo tax nag.
Ah.
Du suukar si, mosal ci sama ataaya ji.
Dinaa si mos, dinaa si mos.
Ataaya maam Njare la de.
Dinaa si mos.
Ataaya maam Njare ñaam ci.
Jox ma. Waaw, loolu noonu, waaw.
Non, loolu du xaj ci émission bi. Ablaye Wade moo ñu mayoon xaalis.
Ah, Ablaye Wade. D'accord, léegi Ablaye Wade moo la mayoon xaalis.
Moo ñu mayoon xaalis.
Léegi mais yow gisoo couleur xaalis bi, yow gisoo ko?
Non, sama kanam kay Ablaye Wade moom bu lay may da koy teg nii paquet.
Waaw, yooyu
xaalis bu bëri la nag. Mbër yëpp a ngi fi woon. Mbëri Sénégal yëpp a ngi fi woon.
Ngeen toog nii mu weccal ko kii.
Wax dëgg yàlla Ñu séddale ko. Normal, écurie bu nekk am na moom, maa ngi doon fàttaliku écurie bu nekk amoon nga 100 000. Même Waaw, même ñi daan garder Ablaye Wade, ab écurie lañ defoon, ñu jox leen 100 000.
100 000.
Championnat bi, xam nga équipe yi, est-ce que am na ay joueurs yoo xam, yoo ràññee ou amoo temps boobu?
Wax dëgg yàlla am ma temps boobu. Ah, 86 match yu bari la. Tout le temps maa ngi voyagé, di jouer quatre fois ci semaine bi. Après match, avant match, nga toog seetaan film, xool sa erreur yi nga def ak nu ngay def ba gën a ba doo ko defar beneen yoon. Kon su ma nee la am naa temps bi, waxuma dëgg. Sénégal daal, bu fekkee am na lu ma fi seetaan, làmb kese la. Mais bu la.
Mais bëgg naa ñu.
Il a pas fini tout ce qu'il voulait faire, quoi. Tu vois? Donc il a pas fini tout ce qu'il voulait faire. Il a pas.
Aïssatou Diop Fall, man ci bi may nekk ak Ablaye Wade, j'avais à peu près 16 ans. 16 ans laa amoon di ko topp, di dugg ci police yi, nu ñuy ramasse yóbbu police centrale, di ñu tuur taatu neen sax def nañ ko ci biir kaso bi noonu.
Ah.
Taatu neen simmi ba nga set ba dese woo dara ci àdduna, def nañ ko ci biir kaso bi ak i dóor yoo xamante ni doo lekk, doo naan, midi jotee jox la ceeb keccax.
Déedéet.
Maanaam mais ñu ngi wax ni que aussi yaa ngi koy wax sax ne que début bi dañ la doon visiter, maanaam ñi nga xam ne yow da nga leen fa fekk dañ lay téyeloo seeni saak ak yooyu. Est-ce que mën nga si dellu si?
Dëgg la, gis nga moo soogee dem foofu, ah, comme yaa ngi soog a jógee université. Boo ñu draft yëpp dañuy nekk patron seen équipe, ñëw di sama équipe ma nekk Louisville, lu ma neex laa def foofu. Imagine nga ñëw di yor ay saag Louis Vuitton, affaire yooyu, ñu la tegal saag bi waroo ko yor. Dem jënd saagu 10 dollars, saagu jigéen, ni la lii nga war a yor ba saison bi jeex. Xam nga affaire yooyu daal, juste pour jàngal la ni la ki la mag da nga ko war a jox cër.
Dëgg la.
Mënuma gëm ne bañ nañu làmb ji. Affaire de sabotage moo leen neex, ku ne sànni xeer. Loolu nag mbëri ñoo war a jógal seen bopp, fajal ko seen bopp, mu jiyee ku leen attaqué te ñu attaqué leen dal sa kaw bu baax. Looloy fule si, mais teg tekaaral ji ñu def ak pataaral ji laa xamul pour lan la. Yee nañu gën wax seen soxla, nit ñi déglu leen, parce que fii mbër yi ñoo xew comme ni ko nit ñi waxee. Xam nga fii tey benn mbër bu gënoon fii, benn footballeur wala benn basketteur gën wala benn ministre gën fii, kenn du ko xool, mbër bi la ñuy xool.